Guerre des audios, on peut dire. Tey gis nañ ne Ousmane Sonko, jeudi bi sax la ñuy xaar Ndeye Khady Ndiaye mu taxaw def jano ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr ci problème bi ko lëkkale moom Ousmane Sonko, ñoom ñett ñooñu ci mbir mi. Waaye am na lu ko fekk si mu di ay audio. Tey jii on nous parle des audios yoo xamante ni ñu ne Mamour Diallo moom mooy wax ci biir, mu ñëw nekk lu bees loo xamante ni ci dossier bi nga xamante ni moom moo di Sonko Adji Sarr. Depuis daaw moom mi ngi wax waxi complot la. Tey jii nee nañ am nañ liy confirmer que ni tey loxol nguur jaaree ko ci Mamour Diallo mi ngi ci biir mbir bi leen. Ba nga dégloo audio bi, lan moo nekk sa réaction?
Waaw, man bi ma xam nga man bien avant muy dégg audio bi sax, ma jotoon am ay tuuti link ak ay nit yoo xam ne jege nañ kilifa gi. Si audio yi ñu wax ma fuite yi ñu am, parce que jotoon nañ dem ba déglu audio bi quoi, ay nit yoo xam ne c'est digne de confiance, xam naa leen bu baax. Alors dinaa si benn sortie wax quoi, mais audio yi, man li ma si jàng mooy gàcce.
Gàcce.
Man dama rus quoi. Man sérieusement, maa ngi koy wax loolu si benn plateau télé, man dama am gàcce, am naqaru xol ci réew mi ci parce que opposant institution la ba tey ah. Parce que suba ki ñuy jiiñ yenn viol yi, moom suba day nekk président Sénégal. Te fa yow yegg du man eggu fa quoi. Tey képp kuy sénégalais nga mus a am tuuti doute wala njort wala nga taxaw saaga Ousmane Sonko wala nga wax wax bu naqari, war nga taxaw génn jéggalu Ousmane Sonko, ndax audio bii nii gàcce Sénégal la, lii gàcce la, lii gàcce la. Te audio yi, xam na sëriñ bi dina ko génne udu ko génne, mais li wér ba wóor mooy audio yi am na si yu gën a doy waar bi mu génne.
Déglu nga yeneen yi wala?
Déglu moo ko. Dafa ko tegal ku ma jege.
Parce que ñu ngi ciy
Sama xarit mu déglu, mu waatal ma ni maa déglu audio yi, dégg ci yoo xamante ni yu doy waar Adji Sarr di ko wax.
Mu déglu.
Mais comme ni ma ko waxee l'autre jour rek, man am naa gàcce di déglu Sénégal yëpp, ñun ñëpp ñu nekk ci sujet sexe, débat politique bi wàcc ba bassesse ci suuf, ñuy wax nee na nii la ko tëddee, kii da ko raayoon, diw da ko def ci gën, mais ñu wàccee suñu bopp ba mel ni ay mala. Débat politique bi nekkoon dimension bu kawe. Ñu nekkoon ci ay fisc, nekkoon ci ay pétrole, ressources naturelles, ressources minières, Sénégal li mu am ci pétrole, Sénégal nangam, Sénégal nangam nangam, nekkoon ci dimension bu kawe. Macky Sall comme dafa petit toll ni sànq lañ xëccaat na leen ba ci suuf, ñu nekk ci débat ko diw tëddee na ko, diw tëddeewu ko, da koo tëddee, tëddeewu ko. Sénégal yëpp ñu nekk ci loolu, bàyyi essentiel yi ma la fi wax fii. Bàyyi santé bi. Bàyyi militaire yaa ngay dee sonn. Demal Casamance nga xool Macky bi nu mu mel foofu. Demal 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 ci demal sànq ba léegi maa la ko expliqué. Ñu jël ay milliards et milliards ko def ci ay fo. Bàyyi essentiel, nit yi di dee. Ñu nekk ci débat wu Macky Sall dugal na ay parrainage. Du parrainage sàcc la, du parrainage, ndax parrainage am nga droit parrainer na ma, parrainer la, loolu mooy parrainage. Bu nee parrainage, benn nit bu nekk kenn nga war a mën a parrainer, te da ngay nekk ci fichier bi. Loolu élection la, loolu vote la, ndax ku nekk ki nga war a parrainer, ki nga votel ngay parrainer. Bu dee loolu moo am. Loolu lan la? C'est du vol. Yooyu essentiel yu yëpp nekk luy war a doxal démocratie Sénégal, ñàkk Sénégal ci njàng mi, ci santé bi, ci yooyu yëpp defuñu ko. Ñu nekk ci ay diw tëddee na ko, diw moo ko njëkk a laal ak diw ba mu ko fóonee, te Sénégal yëpp nekk si loolu, mu nekk gàcce nag.
Bataille diggante ñaari homme.
Tey ku dem ci sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, wala nga dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour, lan nga koy wax ci Adji Sarr? Da nga dem ci sëñ bi naan kon waa ji dafa dugal ndaw si, dugal ko ci ruq beeg, mu def ko nangam, mu def ko nangam.
Doy na waar de.
Dans un pays où tous les Sénégalais la wax.
Waaw, loolu moom.
Ñëpp, la presse ak tout le monde. Ñu nekk ci débat sexe quoi. Ay taat def na ko lii dugal, gàcce la. Man dama rus. Te audio yi gën a confirmer tooñ bi ñu tooñ Ousmane Sonko ak àq bi ñu koy ameel. Ma koy baalu àq man sama wàllu fii d'abord.
Yow da ngay baalu àq Ousmane Sonko.
Bien sûr, dama koy baalu àq parce que ci turu Sénégal lañ koy defee li ñu koy def, te il a pris juste l'engagement de défendre ce pays là. Il s'est juste engagé pour dimbali Sénégal ci nax yi ñuy nax. Ñu taxaw à chaque fois, te chaque jour mbir yi di gën a leer. Donc Sénégalais yi laa bëgg ñu dellu siwaat, ñu xam ne ñun suñu réew du réewu ñàkk fayda quoi.
Mais démb justement ay proche am, ñoom Mamour Diallo, toog nañ fii weddi ka ne Mamour musul gis Adji Sarr, musul dégg Adji Sarr, il n'a jamais discuté avec Adji Sarr. Et enregistrement bi ñii wax ne authentique na, ñoom avocat Ousmane Sonko, loolu yépp c'est du faux. Ñoom fii nga toog la ñu toog démb weddi yooyu kàddu.
Ah Aïda, kon yow yaa ngi xaar ñoom ñu ñëw toog fi ne kooku Mamour Diallo la. Yaa ngi koy xaar nii, toogal di xaar. Dañ naan xaar day ngandal bopp, ragal naa balaa nga jóge fi sa bopp bi nii lay toll. Yaa ngi xaar loolu, yow yaa ngi xaar ñoom ñu ñëw fi toog, ces politiciens menteurs là. Audio yi nekk, yow kan mooy génne audio yi authentique avec la voix de kii nekk voix wu kii, nu mu tudd?
Mamour.
Mamour Diallo, ñëpp xam ko, mu nekk fi ñu xam ko. Lan moo tax ñu fexe ñu sonal bàyyam MC Niass ba génnewul audio yi si des? Il prend les gens pour des fous wala lan?
Ñoom instant Kon ñoom instant bi dañu sonal Baye Mbaye.
Non, mais gis nañ ni y a même des rumeurs qui wax ni Baye Mbaye am na audio yoo xam ne dootu ko génne, def ko téye. Dégg nañ loolu.
Et puis man, je m'attends même pas à des audios. Affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñun atte nañ ko ba pare, dafa leer. Wax naa ko l'autre jour ne dañ ko dafa leer, peuple Sénégal bi atte nañ ko ba pare. Xam lu ñu war a def ñoom? Ah, dimbali ñu quoi, ñu fexe arrêté ñi nga xam ñoo comploté loolu ngir pour la mort des décès, la mémoire de ces 14 jeunes là. Man foofu laa tegu, foofu laa aju. Mais pas pour ay nefi di. Nañ bàyyi débat sexe bi quoi. Nañ respecté Sénégalais, ñu delloo Sénégal fi mu nekkoon. Nañ delloo Sénégal Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, jàngu bi, valeur yi.
Mais est-ce que
Suñu doom yaa ngi ñuy seetaan, suñu doom yi ndaw yi sax xam nañ léegi lan mooy viol ak lan mooy massage ak lan mooy su kenn xamul quoi.
Léegi de umpatul kenn.
Mais c'est que loolu laa lay mais loolu nag, mais lan mooy ana léegi, lan mooy, c'est-à-dire lan mooy, xam nu ñu koy waxee sax moo bi, c'est qu'est-ce qui, lan mooy censure bi? Censure bi lan la? Lan la ñuy dàqee xale yi bu njëkk? Lan la ñu doon teree xale yi gis ko? Sénégal léegi débat bi yëpp loolu la. Mais dañu war a dellu si, man dama ne Sénégal yi nañ dellu ci essentiel. Sinon buñ jug ci ay jigéen yu war a wasin, war a dee di dee.
Mais sans ñu def procès bi nag, éclairer la lanterne des Sénégalais une bonne fois pour toutes ci mbir mi la, est-ce que dinañ mën a tourner la page, weesu débat bi? À chaque fois bu dee quand Ousmane Sonko génn nañu weddi, ñi féetee beneen côté bi ñoom itam indi seen kàddu weddi, jusqu'à quand? Et justice bi ba tey di traîner ci tranché dëgg ci mbir mi lu xew.
Aïda, xam nga procès bi même, dégg nga président Sonko nee na moom dafa bëgg ñu àtte ko.
Il est prêt, wax na ko.
Léegi ñoom lu ñuy xaar? Lan la ñuy xaar? Il a fallu mu génn def sortie pour ñuy soog a commencer sax di def audition yi, di dégluwaat. Lan la ñuy xaar? Nañ def procès bi, ñu xool ba xam ñoom lan la ñuy yóbbu ci procès bi. Wax naa ko fi l'autre jour ne viol, ah, bu dee produit la, matière première bi mooy certificat médical. Certificat médical viol bi, déggoo lu ñu si wax xanaa? Kon nañ lu ñuy xaar? Ñoom ñooy traîner affaire yi ba preuve yi génn ci mbedd bi de. Mais ku def li nga war a def rek, Yàlla def ko ni mu ko defee neneen. Yàlla da lay jox ay responsabilité, soo ko géré wulee mu jox ko feneen, muy génnee ko neneen. Yàlla li mu war a doxal da koy doxal. Léegi nag responsabilité yaa ngi noonu, seen audio yi après di nga gis yeneen yu gën a grave audio ah.
Débat bi nekk ci mbedd mi, ci place publique bi.
Mais dafa grave, télé yi, rajo yi, ñëpp ci sexe rek lañ nekk. Kenn waxul loo xamante ne day jëmale Sénégal kanam. Kenn sóoru ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, responsable yi, mag ñi. Réew mi dafa am benn image bu Sénégal amoon, am kersa. Sénégal dafa am orme bu fi amoon. Mais loolu yëpp lañ wommi ndax ci nguuru Macky Sall ak politique am bu bon.
Dégg nañ leen ngeen ne ay nit wax nañ fi ay audio, ñu jël leen jàpp leen. Tey aujourd'hui, ndax da ngeen jàpp ni kii di Mamour Diallo dañ ko waroon cueillir yóbbu ko ci yoon?
Man xaaruma dara ci justice sénégalaise bi nga xam Macky Sall ko def ci poche am.
Mais bu doon normal rek, ndax da ngeen jàpp ne dañ ko waroon dem def?
Man déggul ma la.
Ni ñu jàppee yeneen ay nit ci
Man du ma wax justice sénégalaise dara, parce que dama leen xam ni ñun Macky Sall ni mu piétiner si ñoom. Union des magistrats, gisoo ko waa ji taxaw génn di tontu Sonko, di tontu opposant. Te Macky Sall taxaw bi mu ta Macky Sall taxawee 31 décembre daan ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama tànk. Te ñu ne état de droit mooy pouvoir judiciaire, exécutif, judiciaire, pouvoir day indépendante. Yow nga taxaw ne am na dossier yoo xam maa ci teg sama tànk. Lu tax union des magistrats génnuñu jour boobu? Lu tax Chimère Diouf génnul ne ko ñun suñu ndigal du yaa ñu koy wax? Ne pat noppi. Sonko wax rek ñu génn di njëkkante micro yi. Ana justice bi? Magistrat yi ci des yi nga xam dañoo am valeur, gëm seen bopp, respecté seen liggéey, ñi nga am lu leen naqari ci tribunal bi.
Est-ce que c'était pas un peu pour ñoom ñu setal également seen der ci
Mais mënuñu si dara. Mais lu tax seetaluñu seen der ci Macky Sall bi muy wax naan moom moo am na dossier yoo xam moo ci teg tànkam, sàcc yëpp moo leen libéré? Lu tax seetaluñu seen der foofu? Mais Antoine Diome moo nekkoon agent judiciaire de l'État bi ñuy topp Karim Wade. Tey moom moo nekk ministre de l'Intérieur pour faire le sale boulot. Tey moo géré élection présidentielle yi. Sénégalais bu ñu ñàkkee fayda fii réew mi, Macky Sall dafay toog. Te naa benn secret tey moo wax ko gars yi bëri, pas du secret sax. Sénégalais yi xam ko. Ci Macky Sall, dafa am lu ñuy jàpp ni Macky Sall lijjantiwul troisième mandat.
Ah bon?
Ñu ngi nax seen bopp.
Waaw, ci ay kàddoom nañ ko sukkandikoo.
Macky Sall da nga ko dégg benn yoon mu ne deful troisième mandat?
Nee na moom constitution bi daal lu koy jalgati du ko def.
Xam nga constitution bi, conseil constitutionnel dafa validé woon candidature Abdoulaye Wade. Constitution boobu lañ nekk nii de. Ay nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, moom sax moo ko waxoon. Mais loolu ñoom deux mandats consécutifs, ñoom dañuy wax naan bi ñu laalee constitution bi, affaire di reprendre à zéro. Dañu am seen tailleur de constitution, des menteurs, ay ñemekatu Yàlla yi toog ci palais bi di tailler constitution bi. Conseil constitutionnel su valider candidature Abdoulaye Wade, mooy dina valider candidature Macky Sall, parce que du ñu juum, du ñu def loolu.
Kon ma ngay ruumandaat pour troisième mandat.
Macky Sall si loolu rek lay dox. Nit ñi nag comprendre, ñi ngi wax ni ne di coow rek, ñu nekk ci ay bluff yu ñàkk fayda, nekk ci ay Adji Sarr rek, ay affaires yu ñàkk fayda. Xoolal, Macky Sall mi ngi dox ci troisième mandat kese lay dox.
Yan élément moo ñu ko mën a prouver tey?
Du jeex, am na ay nit yu bëri yu mu wax ci palais bi ne leen dama bëgg nekk, dama bëgg am troisième mandat, mais bu leen ko wax.
Ah bon?
Ba nañu xaar le moment rek, yéen toog leen fexe ba def ma ci xolu Sénégalais yi. Moo tax mu jël ay milliards bàyyi fi santé bi, def ko ci loo xam day fës pour ñëpp gis ko. Su defee hôpital Kédougou wala mu def hôpital Louga wala mu fexe ba sage-femme yi organisé liggéey bi, am ak rigueur, ay nit yu baax ci place bi ñu war a nekk. Kon affaire bi loolu kenn du ko mën a politiquer. Il faut mu def stade ay cent et quelques milliards, woo àdduna bi yëpp, def na ko, woo dajale xale yi di ko wane. Il faut mu def fi terre bi di daw, bu rombee vitesse bu baax romb kër yi daanu, romb jaay ko du caaf yi nga xam amuñu lu ñu lekk. Ci loolu la nekk. Ci troisième, mi ngi woo ay nit ci palais bi di leen wax dafa bëgg am troisième mandat.
Mais buñ ko waxagum.
Jamono ji ñu nekk.
Ci loolu la Macky Sall nekk. Te ma wax ko Sénégalais yi nag, te ñu koy xamal ni ko. Ma wax ko ko mu dégg ko. Troisième mandat, Macky Sall du ko fi amee. Macky Sall doo fi amee troisième mandat, wala soo koy amee suñu kaw koor yi ngay jaar. Troisième mandat doo ko fi amee, ndax troisième mandat dañ ko fiy tere. Jeexal nga tàkk.
Est-ce que tamit du léeg-léeg nit ñi ñoom ñooy posé wu di poser débat bi rek? Te quand même tamit.
Qu'est-ce qui empêche Macky Sall de parler?
Ki yor cëggal bu yem mu waxu
Qu'est-ce qui empêche Macky Sall de se prononcer sur loolu, ne du def troisième mandat? Moom laa la wax sànq ne la su fekkee daf ñu bëgg a gis ñun. Loolu bokk na ci ay exigences yi ñu koy wax ne ko na ko def ba pare, na génn def déclaration, jégalu Imam Ndaw, jox ko xaalis mu tabax kiyam, na jégalu li mu dem Charlie Hebdo, na def élection yi transparent, taxaw ne du def troisième mandat. Na ko def. Du ko def. Du ko def. Léegi tricherie bi mu nekkee nii ak caaxaan yi, parce que ñëpp xam nañ ni pétrole beeg richesse yi nekk Sénégal, li fi xew yëpp xam nañ programme bi nga xam moo ci nekk à partir de 2024, xam nañ ko quoi. Mais Yàlla mooy dogal, du moom. Yàlla la. Na gëm Yàlla. Comme cuune na ba yegg si fii, 2 ans moo ko fi dese. Mais na dem bàyyi ñu suñu Sénégal.
Solution bi lan lay doon pour mën a taire une bonne fois pour toutes cette histoire? Wax nga ni kenn mënatul wax benn débat posé côté waxoo waxu sexe. Tey fii ci Sénégal, que faudrait-il faire une bonne fois pour toutes, changer la donne, changer système politique bu Sénégal aujourd'hui?
Loolu moom lenn la rek, mooy li ma la wax rek, change mooy dagg bopp bi rek. Système politique bu Sénégal moom, jëlee fi Macky Sall rek.
Yaakaar nga ko ci homme politique yi nekk ci ginnaaw tamit di dagaan baatu askan wi?
Espérons. Xam nga xeex, gis nga xeex, man ah man de Abdou Karim yi, xaw ma ñeneen ñi, mais man Abdou Karim Gueye damaa jàpp ni xeex bi du jeex, ndax Afrique dafa tardé quoi, dafa tardé 300 ans, 150 ans, 70 ans, 300 ans d'esclavage, 150 ans colonisation, 70 ans de néocolonisation. Afrique dafa tardé. Bi ñuy commencé comprendre di am ay activistes fu ne ci àdduna bi, ay Yoms Kémi Séba, Guy Marius Sagna, Y'en a marre, éveil de conscience bi gars yi fii ci Afrique, loolu yàggul. Ngay gis ay Mali yi di fa xew, Guinée. Révolution bi mi ngi commencé dund quoi. Xeex rek, la seule solution mooy xeex, te ñoo xam ni xeex bi commencé gul, ndax bëri na ñu ma wax sànq ñooy gis ci plateau télé yi. Ñuy jaay activiste di jaay dang ngam topp ci mouvement yi, opposition yi di wax. Gëmuñ dara, seen bopp lañ fi nekkal, te loolu ci xeex bi la bokk.
Loolu tamit c'est compliqué bu fekkee ñi askan wi tamit yaakaar pour ñu xeexal leen ñoo foo.
Mais moo tax xeex la. Moo tax may la xeex la.
Mais est-ce que Abdou Karim seul mun na xeex loolu?
Man kese xeexuma ko, man kese xeexuma ko, man benn xeex mosuma ko xeex man kese de. Mais sama diggante ak sama borom, sama aqulaay taala laay xeexee, ànd ak mouvement laa àndal bu tudd Nitu Dëgg Valeur. Ñu am ay principe, def désintéressement la ñuy def ci xeex bi, jiital Sénégal ak Yàlla. Di xeex te Yàlla rek tax, utuñ si dara. Lu ñuy xeex lépp lu ñu si def rek, Yàlla lañ si ut ak njëriñu Sénégal. Ci loolu lañ nekk, mbooloo lañ àndal de. Mouvement la. Ñooñu nag ñooy taxaw di tànn bu baax, di xàmmel Sénégalais yi ni ñu am sañ-sañ yu def leen di ñun lii lañ gis, noonu lañ amee sañ-sañ naan lii baaxul. Donc noonu lay demee ci xeex bi.
Mais bu dee Abdou Karim di mbirim làcc ñu patam patamee ko dugal ko ci prison bi ak i àndandoom tamit.
Ñàkk ñun lañ mujjee duggee prison, ñun lañ mujjee dugal prison. Prison moom lu dara. Prison sant Yàlla rek. Nguuru Macky Sall bi, képp kuy gor, boo duggul prison sa war nga xoolaat sa bopp.
Alors bëgg naa ñu wax tamit également ci beneen point bu soxal Sénégal, pencum ndaw réew mi.
Takkusaan ngi jot de.
Muy suñu.